Wile ak lu jëm ca mbirum Pierre Robert mi nga xam te ne boobu ba léegi itam enquête ba mu ngi doon wëy, waaye itam ñu doon am ñoo xam te ne ñu ngi leen doon seet, rawatina ñi ñuy jàpp ne mën na leen a tuddee ay formateur au sexe, te ñu ko doon def ngir ki nga xam te ne moom moo di Pierre Robert am ay ndaw yu ñu doon tàggat ca mbir mi nu mel. Ñuy wax ne am na si koo xam te ne daal ci formateur yooyu la bokkoon. Enquête ba fexe na kon ba xam jamono ji fa mu nekk, te ñu ne fañ ko localiser mooy foofee ca diwaanu États-Unis. Kon boo moytul itam jamono ji ci ab mandat d'arrêt international la daal di jëm, justice fas yéene ko daal di ngàll ci ndoddam ngir ñu fexe ba jot ci moom, parce que dossier bi mu ngi en cours te am na ñu bëri ñoo xam te ne teg nañ leen loxo ca mbir moomee. Kookee bu ñu ñëwee ci ay mbiram, lan lañ ci mën a jàpp, surtout comme information ci lu jëm ci dossier boobee mu nekk en cours ba jamono jile?
Jërëjëf. L'affaire Pierre Robert nekk ab benn nasaraan soo xam ne mën nañ ko nattee ni dëkk ba mu nekk di France. Pierre Robert nag, jàppal ne jamono gi dafa nekk ci ay jafe-jafe depuis mars 2024 ba tey. Liñ koy toppee nekk na lu bëri, ndaxte jàpp nañ kookee war nañoo mën a xaalum pédocriminalité, waaye aussi dañ doon wax ne ci réew mii di Sénégal dafa am ñu bëri ñoom xam ne ñoom la ca doon àndal. Dëkkam ga mu nekk nag, dañoo saytu xool ko ne kookee am na ay gone yu ndaw yu bëri yoo xam ne ay sàqu da doon am ca ñoom, rawatina ba ñu koy teg loxo moo di ay vidéo yoo xam ne gis nañ ko mu am ay gone yoo xam ne ñoo ca ne. Loolee nekkati bëgg-bëggu Pierre Robert lenn la woon. Mooy ànd ay nit ñoo xam ne dañuy am feebar bi nga xam ne moo di VIH sida. Waaye ñooñee jël ay ndaw di leen initier si li nga xam ne moo di wàllum sexe. Waaye aussi di jéem a sëy ak ñoom ñooñee. Ginnaaw gi nga xam ne tey commission rogatoire googee matale nañ ko, am ñi nga xam ne ñoo féetee ci yoon nekk dëkk bi nga xam ne mooy ca France, ñëw ànd ak suñu réew mi di Sénégal, da cee bokkoon aussi loolee ñu lijjanti mbirum Pierre Robert. Parce que dafa am ñoo xam ne ñoo ko fi nekkaloon, ñooñee ñoom la joxoon këram, ñenn ñi doon ko fay, waaye aussi ñi nga xam ne ñoo doon liggéey Pierre Robert doon ko tournel ay vidéo ak ay gone di ko ko jox. Loolee nag texoon na ñu teg ci loxo lu mu gàtt gàtt ay nit ñoo xam ne mën ko nattee si lu mu gàtt mooy ca 14. Waaye aussi ñoo xam ne ñoom lañ ci tegoon loxo. Ñu ci doon wax aussi mbirum Pierre Robert mooy ca Saly dañ doon def ay événement yoo xam ne mbirum partouze dañ ko tuddee, mooy ñi nga xam ne dañoo am feebar bi nga xam ne ñoo di sida. Mais dañ doon jël des personnes vulnérables, rawatina ñi nga xam ne moo di ay gone, di sëy ak ñoom, jàngal leen wàllum sexe. Waaye aussi mbébét bi da cee bokkoon mooy li nga xam ne moo di wàll leen feebar bi nga xam ne moo di sida. Ginnaaw gi nag si la ñu natt ne mbirum Pierre Robert yemul rek fi nga xam ne mooy ca Sénégal, da koy def ca Maroc, da koy def aussi fi nga xam ne mooy ca Mali. Ginnaaw gi nga xam ne fi ñu toll ni commission rogatoire googee dafa wàcc ci réew mi di Sénégal. Bokk ci jamono gii ñu am ñoo xam ne teg nañ leen ca loxo, ñenn ñi ca Wakaam, ñeneen ñi ca Kaffrine, ñeneen ñi ci yenn bërëb yoo xam ne mën nañ ko nattee ne ñu ci bëri ñoo xam ne teg nañ leen loxo. Réseau Pierre Robert boobu mën nga ko natt ne ci 10 at a ngi nii di am. Waaye tey enquête bi nga xam ne tey dañ ko tàmbale ca France, tëju ko mu ñëw ba ci réew mi di Sénégal. Naam, tegagum nañ fi loxo 14 nit, waaye da cee bokk mooy fi ñu toll nii ñu gën a wéyal xam kan ak kan ñoo ca bokk. Ca loolee da cee bokk ne am na koo xam ne fi ñu toll nii ci réew mi di Sénégal tegaguñu ko loxo, waaye kookit fu mu mënti ne dañ ko war a wëree ji andi ko. Kookee moo ngi tudd nan moo di Matar Sylla, ay atam tollu ca 33 ans. Matar Sylla jàppal ne moo ngi quitté ci réew mi di Sénégal atum 2017, avant que mbirum Pierre Robert yi di jóg. Ginnaaw gi nag fan la ca dem? Maroc la ca dem, waaye mars 2024 nga xam ne mbir yi si la tàmbali. Gannaaw balaa loolu di am, kii di Matar Sylla nga xam ne bokk na ci réseau gi ni mel, dafa daw dem fi nga xam ne moo di États-Unis. Mooy fi ñu toll nii bokk na ci kenn koo xam ne da doon àndal Pierre Robert, doon initier gone yi ci wàllum sëy, waaye aussi wàll leen li nga xam ne moo di feebar bi nga xam ne moo di sida. Matar Sylla moom enquête bi fi nga xam ne fa la ca toll, moom dañ koy soxla. Ginnaaw gi nga xam ne nekkul ci réew mi, moo ngi ci États-Unis, mooy ci information yi nga xam ne moom la ñu am fi ñu toll nii. Kookee di Matar Sylla jàppal ne dañuy lancer li nga xam ne moo di mandat d'arrêt international ngir ñu mën koo teg loxo. Naam, fi ñu toll nii yoonum Sénégal da koy soxla pour mën a gën a wéyal liggéey bi, pour xam si ban anim la ñu àndaloon ki nga xam ne moo di Pierre Robert, pour Li ni mel loolee nag fi ñu toll nii ñu ne mandat d'arrêt bi dina dugg. Mandat d'arrêt boobu lenn la mooy kii di Matar Sylla, fépp foo xam ne gis nañ ko ci réew mi di Sénégal, bokk ci réew yi nga xam ne am na lu mu séq ak ñoom ci côté yoon. Kon kookee di Matar Sylla, buñ ko jàppee, dañ ko war a mën a andi ci réew mi. Loolu nag lu muy wane mooy fi ñu toll nii wéyal gi nga xam ne moom la ñu continuer nekk pour mën a teg loxo nit ñi nga xam ne ñëpp ñoo ca nekk, ginnaaw gi nga xam ne teg nañ ci loxo li nga xam ne moo di 14 nit, te ñooñu fi ñu toll ni jàppal ne mandat de dépôt bi tegu na ci ñoom. Lu tax ñu leen di toppee li ni mel? Mu nekk ne ay charges yu bëri yoo xam ne am na ca. Benn da cee bokk moo di association malfaiteur, beneen d'être humain, beneen bi mu aussi en bande organisée, mais aussi da cee bokkaat ne ñoo xam ne tey dañ doon wàlle feebar bi nga xam ne moo di VIH sida, waaye aussi tey ñu ne dañ ko doon seq ak li nga xam ne moo di ay gone, ñu ne acte pédophile, acte contre nature aussi, loo xam ne wàllum góor jigéen la wala loo xam ne nekkul lu jaar yoon, mais aussi dañ doon jëfandikoo li nga xam ne moo di wàllum drogue, waaye aussi loolee tax moo tax fi ñu toll nii moo tax ñu leen di topp. Ci gàttal, fi ñu toll nii ñett ci ay formateur tegagum nañ loxo. Ki ñu tegagum loxo moo di Malick Sène, maanaam teg nañ loxo ki nga xam ne moo di Ahmed Lo, teg nañ loxo ki nga xam ne moo di Malick Sène Gueye, waaye teg nañ aussi fi ñu toll nii keneen ki nga xam ne moom la ñuy war a ji fi ñu toll nii mooy Matar Sylla. Moom moomu mooy nekk ñetteelu nit ki nga xam ne tey dañu mën a lijjanti li ni mel. Loolu nag dafay ne si continuité wu lijjanti li nga xam ne xew na fi. Parce que ñu ne la benn jëmm ngi nii 10 at ci ginnaaw boo ca delloo, moom moomee ànd na ay nit di jëf jëf ju ñaaw. Maintenant question bi nga xam ne tey peut-être France moo taxoon mu dugg si mooy wàllum pédocriminalité bi. Ñun suñu réew wii def nañ commission rogatoire bi, ñëw nañ ànd si li ni mel. Ñun fi ñu toll nii jéego yi dañ koy gën a wéyal, parce que tey dañuy wax ne en bande criminelle organisée, association de malfaiteurs, mais aussi dañuy wax si li nga xam ne moo di acte contre nature, rawatina ñu seq ko li nga xam ne moo di gone. Ni ñu ko waxee, l'affaire Pierre Robert mën nga koo natt ne moom moomee ñëmu doon jël pour ñu seq gone yooyu pour ñu def li nga xam ne moo di wàllum partouze bi. Da cee bokk leen mooy ay gone yoo xam ne tey seeni at da cee toll ca 7 ans dem ba ca 13 ans. Te ñoom ñi nga xam ne tey ñoo doon initier gone yi si li ni mel, ñooñu dañuy am feebar bi nga xam ne moo di wàllum sida. Léegi moo tax mbirum Pierre Robert mënoo koo nattee, mënoo koo gas rek suul. Lu tax mënoo koo gas rek suul? Parce que da ngay noté ne jël nañ ay gone yu ndaw yoo xam ne tey yàq nañ seen avenir. Ci leen mooy jigéen lañu waroon xam, waaye tey jël nañ ay gone xam loo leen li nga xam ne moo di góor si li nga xam ne mooy ba ñuy nekk ndaw. Beneen ba ci gën a pire moo di jël nañ ay gone, ma jël nañ ay gone fi ñu toll nañ wàll nañ leen li nga xam ne moo di feebar bi nga xam ne moo di sida. Mais aussi jël nañ ay gone fi ñu toll ni tey boo ca xefulee borom ñaari tur dina ñëw si ñoom. Li ni mel nag bu amee si réew mi di Sénégal, waruñu ko mën a nas wala di ko caaxaane, parce que li ko waral moo di jëmm ji moom groupe bi mu doon àndal la ñu def dafa nekk lu doy waar. Parce que li gën a pire mooy tey, oui, mën nga teg loxo Pierre Robert, mën nga teg loxo ki nga xam ne moo di Malick Sène Gueye, mën nga teg loxo ki nga xam ne moo di Ahmed Lo, mën nga teg loxo ki nga xam ne moo di Matar Sylla, parce que ñoom ñooy les formateurs. Mais vraie question bi ñu war a poser mooy ndaw ñi nga xam ne tey ñoom la ñu seqal. Tey ndaw ñooñu fan la ñu ne? Buñ ne la plus de 150 personnes seq nañu ak moom li ni mel, ay gone. 150 la yoo xam ne ay gone lañu. Peut-être 150 la yoo xam ne tey ñoom ba ñuy see gone yooyu soluñu li nga maanaam yoruñu woon préservatif. Tey gone yooyu tey jàppal ne mën nañ leen wàll li nga xam ne moo di sida bi. Mooy tey jàppal ne am na lu mu gàtt gàtt plus de 150 personnes yoo xam ne tey mën nañoo am feebar bi nga xam ne moo di sida. Mais buñ ko amee, li gën a pire mooy dañ koy am duñ ko xam. Mais li gën a doy waar mooy dañuy màgg nekk ay mag. Bu ñu màggee nekk ay mag, moo di ñoom dugal nañ leen ci musiba. Mooy xamloo nañ leen góor, dañu wari ji li nga xam ne moo di góor. Moo di wàllum borom ñaari tur ak acte contre nature dafay gën a wéy di am. Leneen li nga xam ne mooy ci continuer di am lenn la mooy tey ñooñu ëllëg dinañ takk li nga xam ne moo di soxna. Tey ñooñu tey peut-être feebar gi moo ngi ci ñoom, mais feebar googu tey bu ñu takkaatee soxna mën na leen ko wàll. Moo tax ñi ni mel, moo tax boo déggee ñu ne association malfaiteur, man biñ ci yóbbu boole en bande criminelle organisée, ma ne waaw, loo xam ne lu ñu war a mën a lijjanti la. Moo tax tey bande boobu fu ñu leen mënti gis dañu war a mën a teg loxo. Li gën a sax am solo mooy ñii ñu teg loxo da cee bokkat mooy ñooñee dañoo fas yéene war a wax, parce que au moins bu ñu xamul gone yi, peut-être xam nañ gone yi ci yenn daara la ñu nekkoon. Parce que ndaw ñooñu Dañu war a am suivi. C'est-à-dire feebar la boo xam ne ay gone yu sensible ñoo ngi ko yor di wéy ak moom di dem. Te xamuñu lan mooy nekk njeexital bi ëllëg.
Ñu vulnérable.
Mooy tant que gone yooyu tey tegoo leen, maanaam gisoo leen, jàpp leen, faj leen, war a xam feebar gi ni mel. Mooy tey Sénégal dina jël lu tollaat si ay plus de 54 milliards ànd ci Banque mondiale pour xeex li nga xam ne moo di wàllum feebar bi nga xam ne moo di sida bi.
Dugalaat ci xeex boobu.
Malheureusement du jàll. Léegi au-delà si l'affaire Pierre Robert, mooy vraie question bi nga xam ne moom la ñu war a mën a poser mooy si réew mi, et saa su ne moo ko wax. C'est-à-dire ñoo ngi si réew moo xam ne lépp yomb et saa su ne le prédateur pour mu am proie am dafay yomb. Boo demee ci Richard Toll, dañu naan la kenn koo xam ne moo ngi woon ca compagnie sucrière ba, dañ naan la kooku par rapport ak si li mu nekkoon jël na ay ndaw yàq leen li ni mel. Si réew mii di Sénégal am na ci koo xam ne da doon woote ne moom taalibe la si benn kër sëriñ la ne, am na ku ñu naan xaw ma nan Sëriñ Assane. Fi ñu toll nii mu ngi si kaso ba. Lu tax mu nekk ci kaso bi ba tey? Parce que dañu ne ay gone taalibe la doon sàkku. Wax ji mooy fi ñu toll nii Oui, wax ji mooy question bi ñu war a poser mooy si réew mi ñaata nit ñoo tijji ay bërëb et te bërëb yooyu ay ndawam fax.
Moom lañ daan 5 ans yàggul.
Est-ce que tey jéem nañoo saytu pour xool gone yooyu fan la ñu ne? Réew mënul avancer tant que ay doomi réewam, rawatina gone ya, ñoo ngi ca mbedd ba. Loolu nag li koy andi da ciy bokk mooy benn mooy ay nit ñoo xam ne dañuy gug teg li nga xam ne moo di ab daara. Lu baax la, mais ñi nga xam ne dañuy génn loo ne gone yi yalwaan leen. Gone yi bu ñu leen yalwaan leen, Gone gi war a andi li nga xam ne moo di 100, keneen ki war a andi li nga xam ne moo di 200.
Exposé leen.
Bu ko amulee, bu ñëwee da nga koy dóor, dafay obligé dem wari ji ko feneen. Bu ñu demee ci li nga xam ne moo di ñi ànd ak Pierre Robert, ñooñu ñu mën cee am li nga xam ne moo di 500 ak 1000 francs, mën a fay li nga xam ne tey mooy seen jàng googu.
Ak nu mu ko mën a
Bu ñu seek ñoom léegi yoonu tool lañ koy def, dañu naan est-ce que nekkati na may wër dëkk bi yëpp wut li nga xam ne moo di 200 ak 100. Feekat boo ma fa demee dañu seyeeku man xamagu ko parce que atam fi mu toll la te dinaa fa am li nga xam ne moo di 200.
Danger bi.
Maintenant dafay préférer dem jëli ji 200 yooyu que dem jëli ji parce que foog ñu xam ko. Peut-être gone yu bëri mënoon nañu mucc si li ni mel. Mais pourquoi fii dañ lay wax ay taalibe? Pourquoi taalibe yi? Parce que taalibe yi, ñenn ñi bawuñu leen ca daara ja ñu jàng.
Wala
Lenn la mooy dañ leen jël ne leen kaay leen ñu wutloo leen li nga xam ne moo di xaalis, c'est-à-dire l'exploitation de l'homme par l'homme la ñu def. Li ñuy wax ni kenn mënu ko fi weddi, parce que ñun ñëpp bu ñu génnee guddi gi, bu ñuy ñibbi, dañuy gis ay personnes yoo xam ne yu vulnérable lañ. Ñoo ngi si li nga xam ne mooy si mbedd bi.
Ci mbedd.
Et tey jàpp naa ne réew mi mënatul avancer ti ci ay suñu doomi réew ñu ne ñu wii tarbiyu jàngal leen diine moo tax ñu mën leen tëj foofu. Demal ca kooki, demal xol kom, demal feneen ak feneen. Am na ay gone yoo xam ne ñoo ngi fenn fii ñu tëj leen te taxul ne ñoom ñoo ngi def li nga xam ne mooy seen jàng. De même que waratuñoo nangooti ci ab réew ay nit dajaloo ne dañoo tëj li nga xam ne moo di ab bërëb te bërëb boobu du ñu dem saytu xool ci yenn condition la ne.
Lan moo fay am. Ak lan moo fay am.
Exemple mooy l'affaire Kër Yërmande bu Ndella Madior Diouf. Si bu ñu amoon nguur gu responsable woon, am ña nga xam ne tey ñoo nekk ci wàllum petite enfance ak la ci jëm, bu ñu saytu woon demoon xooli ji yenn condition la gone yooyu nekkee, peut-être la cay xew tey du xew. De même que ci réew mii ñi nga xam ne dañ fee yor ay bërëb, ñu ne dañuy jàngal ay gone, soit ñu nekk wàllum internat, soit mu nekk li nga xam ne moo di wàllum daara, soit mu nekk li nga xam ne moom mooy wàllum école.
Mais ñu ci bëri sax da ngay gis dañuy jël bâtiment bu yeggu rek ñu àbb ko noonu occupé ko.
Soit, merci, soit mu nekk ci côté académie. De même que fépp foo xam ne dafa am ay personnes yu vulnérables yu fa ne, état warul mën a toog te du fa dem, warul mën a toog du fa dem. C'est-à-dire ay ndaw dañ leen di accompagner ji, ñii di gàmmu ak ñey raas dem wute nañ. Boo ko nattee ne am na ci ñu ci baax, waaye noonu nga koy nattee am na ñoo xam ne ñu ca bon. Réew laa mënul nangu nit jóge fee ñëw tijji benn kuréelam dajale plus de 100 personnes, surtout ay gone, ñu ba ko muy doxal. Amul kenn ku fa mës a dem saytu xool est-ce que les conditions yi ndaw ñi nekkee jaar na yoon. Demuñu xool ji ndax nekkuñu di exploitation, defuñu exploitation de l'homme par l'homme. Est-ce que xooluñu ndaw ñooñu ñoo ngi leen di traité ca nam ca waree? Loolu nag tant que mënuñu ko matale mooy suñu réew mi suñu doom dañuy exposé wu. Parce que ñun ñëpp natt nañ ko, boo demee ci à l'extérieur gone gi da ngay nekk nit ku ko respecté.
C'est-à-dire même parent bi mayuñu la nga dóor sa doom. C'est-à-dire même ca doom bu ñëwee ci école bi, xale bi am yenn comportement, dañuy jël xale bi laaj ko ci yenn condition la nekkee ci li nga xam ne moo di këram.
Enquête.
Mais nag bu ñu nekkee ci réew moo xam ne yenn ci parents fuir seen responsabilité jaral na leen ñu jël li nga xam ne mooy seen doom jox ko li nga xam ne moo di kenn pour mu jàngal ko. Lu ñu koy wax mooy ay yaxam laa laaj, mooy c'est-à-dire mooy ko defal ko exploitation de l'homme par l'homme. Le gars fee lay toog, moom comprendre na leen, am na plus de 100 gone yoo xam ne am na ko. 100 gone yooyu, bu ko wóoree ne wii les 50 ay ndaw lañu, mën nañ ko andi 500 par journée. Oui, bu amee yeneen, bu amaatee maanaam yeneen, maanaam 50 yi, mën nañ ko indi 1000 francs par journée. Business sa koy def, dafay liggéey.
Su bëri ay 800 lañ leen di taxé, lañ leen di sas ay.
Business sa koy def. Léegi nag face ak li ni mel, ndaw bi day génne, te ndaw bi bu génnee tey musiba la. De même que réew mi kuy jug teg li nga xam ne moo di bërëbam muy jàngale wala leneen. Dans un état normal, gone place am warul mën a nekk ci li nga xam ne moo di mbedd. Dans un état normal, ay gone fu ñu war a ne dañ leen war a mën a saytu. C'est-à-dire tey Sénégal waruñu ko mën a defar et tant que ay ndaw ñoo ngi ci mbedd bi. Dañ naan la cité imbécile, ñu baal ma ci wax bi, dañ lay wax beneen cité, wax la feneen ak feneen ak feneen. Boo leen génnee ba dem ci yenn bërëb yi, gis gone yi fa ñuy fanaan.
Mais partout, partout.
Fi ñuy fanaan, gone yi mënuñoo mucc ci wàllum pédocriminalité gi ni mel.
Parce qu'ils sont exposés.
Exposé la ñu def. Beneen bi, ñenn ñi di leen wutloo li nga xam ne moo di dërëm. Ki nga xam ne nag moo di maanaam le prédateur.
Le
Dafay am sensam boo xam ne day mën a téye li nga xam ne moo di proie. Maintenant dañuy wax ne yoon mu gën a wéyal def li nga xam ne moo di liggéeyam, mais à un moment les Sénégalais, kenn ku ne daa war a jël responsabilité. Ku ne da nga xam ne doom cadeau la. Waruñu la ko jox nga daw ses responsabilités. Waruñu la aussi jox doom nga bañ koo la nga war a def, defoo ko ca moom ngir nga jox ko nit koo xam ne ca aja. Mais ni nga ko waxee sànq, mënoo ko nattee si réew moo xam ne waa ji day dem ba Sangalkam, dem ba Kër Massar, dem ba Kër Massamba Gueye, dem ba Tivaouane Peulh, dem feneen ak feneen, xool benn bâtiment boo xam ne prêt gul ñu abal ko, mu xëy suba ne day tijji internat. Parent bi nga xam ne dafa toog fii si Ndakaaru, xamul yenn condition la foofu nekkee, moom daal leen na ko yitteel. Dégg na doomam dëgër na bopp, na débarrassé woom. Et ñun Sénégal aussi dañoo yaakaar ne yar doom.
Te itam ñu bañ ñu bàyyi ku ci am doom bu xawee mel nii rek nga ne daa commencé të. Bàyyi ma dem yóbbu ko fenn.
Mooy li ñuy wax yar doom Sénégal, foog nañ ne mooy nga jël doom ji maltraité ko. Yar doom mooy tey nga jël sa doom parce que nga ne ko da nga koy jàngal tumuranke. Au contraire, doom mën nga ko jël mu nekk sa wet, nga accompagner ko mu dem. Mais fuir ses responsabilités mënta weesu nga ne foog mu xam tumuranke. Boo xamee tumuranke, bu demee ci bërëb boo xam ne ñii ñoo fa ne dañ koy yàq, bu demee si ñoo xam ne ay moroomam dafa gis. Pourquoi ay gone di tox, di def gens, di def leneen ak leneen? Parce que da cee am ñoo xam ne tey dañ ñëwoon pour yar seen doom, foog ñu yóbbu ko mu tumuranke. Moo tax genre Pierre Robert gi ni mel ak ñeneen ak ñeneen day tax ñu mën a def li ni mel. Léegi nag lu ci am solo mooy jaajëfal suñu yoonum réew, parce que commission rogatoire bi bu mu amee, jël nañ matukaay yi nga xam ne moom lañ ci jël, teg ca loxo ñenn ñi. Man damay tiit parce que bu ma ca déggee ñu ne la Malick Sène Gueye Wakaam. Question bi may posé, oui.
C'est vieux de 50 et quelques.
Xam nañ ko, xam nañu ko. Xam nañ ko, mais question bi ngay posé mooy ñaata gone La mu amaloon foofu contact?
nga amuloon contact.
Est-ce que jël woon ay gone foofu dugal leen si li ni mel? Peut-être tey sama rakk mën na ci bañ a génn, rakku keneen mën na cee bañ a génn. Surtout gone yi tey am na si fu ñu toll dañu bëggum dërëm. Moo tax sincèrement si réew mi, yi ni mel war nañ ci gën a mën a bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah bu
Bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf Daouda Djigal. Loolee kon nekk la suite du dossier de Pierre Robert mi nga xam te ne kon itam enquête ba moo ngay daal di wëy, ba tax na ñu ne le dernier formateur au sexe bi nga xam te ne kon da doon yëngu ci réseau boobee, jamono ji enquête bi permettre na ba ñu daal di ko localiser foofee ca diwaanu États-Unis, muy wuyoo selon les informations ci turu Matar Sylla. Kon Jamono ji boo moywul mandat wala bokk mandat d'arrêt international lañ ko fas yéene daal di dóor ngir xëy na fexe mu daal di ñëwaat ci biir réew mi, wuyu si yoon par rapport ak lu jëm ci loolee ñu koy daal di toppee. Kon lu jëm ci mbirum association de malfaiteurs yooyu, waaye itam pédocriminalité bi nga xam te ne moom lañ ci wax ba ci transmission VIH sida bi, waaye itam daan jël ay ndaw ñoo xam te ne ay mineurs lañu di seq ak ñoom ay acte contre nature yoone yépp. Kon bokk na ci la nga xam te ne moom la ñuy wax ci dossier boobu. Di fàttali ne dossier boobu tegoon nañ ci loxo déjà lu tollook 14 ci doomu aadama ñoo xam te ne kon tegoon nañ leen ci loxo, te am na ci koo xam te ne kañ ci doon teg loxo fële ca diwaanu kon Almadi, ñu ne appartement ba mu yoroon am nay ndaw yu tolloo nag juróom-ñaari ndaw yoo xam te ne fekkoon nañ leen fa, te ndaw ñi ñu doon séqal ñu ci bëri seeni at 7 jàpp 13 at la ñu amoon, di kon ay mineurs yoo xam te ne ñoom la ñu doon utiliser ci réseau boobu, di leen former au sexe ba noppi di leen jébbal ñoo xamante ne kon ay mag lañu ñu bokk ci réseau boobee, jaare ko ci ay soirée yu ñu doon organiser. Jaajëfal leen bu baax a baax, surtout yéen ñi ne si chat bi ngeen.